Dee mooy lan? Qu'est-ce que c'est que la mort? Ah, dee, la mort mooy lan? Haj, dañuy dégg ñu ne ñuy wax ay mbir di ko askanale dee wala di ko toppantaleeg dee. Mu dëkk ak dee, ñuy wax barzaq, ñuy wax alaxira, ñuy wax ajana, ñuy wax safara, ñuy wax l'au-delà. Yooyu dañ koy tudd nii rek wala c'est du réel? Ah, ndax yooyu c'est du réel? Mais tamit di la laaj, après la mort, qu'est-ce qui arrivera selon toi? Ginnaaw bu ñu dee, lan mooy xew? Ndax il y aura un très grand vide, dañuy bàyyi ñu tëdd noonu rek, jàpp suñu jàmbur suñu bàmmeel, tëdd ci suuf noonu, ñu sànge ñu suuf, wala ay éponge la ñuy lalal, wala qu'est-ce qui se passe? Ak suñu ruu, moment boobu ñu tëdd ci bàmmeel, fan lay nekk? Ruu googu sax bëgg naa xam mooy lan. Ruu moom mooy lan? Ruu fan la nekk ci ñun? Ndax suñu bopp la nekk? Ndax suñu xol la nekk? Où se trouve notre âme dans notre corps? Ndëgg sërëx baa ngoog, après ñu dem ci émission bi.
Macha Allah, xam naa question la rek boo xamante ni si sa ndëgg sërëxu tey bi, barakallahu, dafa nekk question boo xam ne àddina, humanité bi yëpp dañu yàgg poser question boobu. Question bu cruciale la, question bu universelle la, n'est-ce pas? Ñëpp di ko am ci, mu nekk kumpa, mu nekk réalité bu ñu ump. Réalité bu ñu ump mooy gis na ni nit ñaa ngi dee, waaye xamuñu li ci ginnaaw dee. Kon donc réalité la lu ñëpp xam la, waaye xamuñu la ca ginnaaw. Ñëpp, kenn weddiwul dee, ñëpp a gëm ni dee am na, mais qu'est-ce qui se passe après la mort? Loolu mooy problème bi. Xam nga El Badou, dee amul.
Dee amul.
Déedéet, la mort n'existe pas. Dee dañ ko inventé après, Yàlla daf ko inventé, créé dee. Xalaxal mawta wal xayaat. Gis nga, donc xalaxal mawta booba moom Yàlla rek moo fi nekk, te Yàlla luy dund la, booba lu dee amul. Yàlla ci biir loolu nag la Yàlla no xalaxal mawta, mu créé nag dee, wal xayaata ak dundaa fin, dund goo xam du dundam moom Yàlla, mais dundu beneen mbindeef la. Est-ce que dégg nga wax bi bu baax?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Loolu mooy Xalaxal mawta wal xayaata, moo tax dee amul. Dañ ko inventé. Waaye dee mooy li nga xam ni mooy jox sens existence, parce que bu dee amul woon, dund du am sens. Bu fekkoon dañu éternel ci dunduk àddina, ñun ñëppay mujj doyal sëkk sëkk, bëgg fi jógee, te dootu am porte de sortie.
Tout à fait.
Moo tax fokk dee dafay am. Li Serigne Pape Malick Sy doon wax naan naan lati la, mu ne daaneel ba way la woo xam ni waaw kay, dund way la, daaneel ga mooy dee, dee mooy daaneel gi. Am dee mooy li nga xamante ni si mooy xamal nit, mooy jox importance, mooy jox sens existence am, parce que dafay am fin, dafay way wu nekk day am daaneel. Donc bu amul daaneel rek du am sens.
Alaaji, boobu daaneel doy na waar.
Ah waaye falaa budda, noonu lay demee.
Xalaqal mawt wal xayaat moo jiitu. Dee laa njëkk a dund bind.
Waaw.
Soog a dund dee, mu mel ni te moo mujj. Ndax mooy daaneel woy wa.
Waaw kay, parce que dee moo existé wul woon, moo amul woon, dee moo amul woon. Yàlla ni kon léegi nag ma créé dee. Après ci ginnaaw dee googu ma créé ak dund ci ginnaaw, mooy la dee woon ma dundalaat ko. Moo tax mu ne xalaxal mawta wal xayaata, waaye war dafa war a xëy ni kon ni xalaxal xayaata wal mawta.
Wal mawt.
Waaye waxul loolu. Donc dafa dee existé wul, ma jékki-jékki inventé dee, am créé mbindee fii dee. Ci ginnaaw seenu dee ma créé waat ci ñoom ak dund, ñu dundaat.
Est-ce que
Moo tax loolu nekk luy am. Dee nag moo nekk loo xamante ni si moo tax àddina nekk benn course boo xam ni xeex boo xam ni lu benn dafa am benn philosophe boo xam ni ñu bare bugguñu ko, dañuy dafa pessimiste. Benn philosophe allemand la, mais dafa ma neex, ñu koy wax Schopenhauer, Arthur Schopenhauer. Ñu bëri ñoom choisir dañuy moom il est pessimiste, lu négatif rek lay wax, nangam nangam moo tax. Mais dafa wax benn wax boo xam ne dafa ma neex, dafa ni dund mooy combat bi nga xamante ni si c'est évident que ni tu es perdu d'avance, c'est perdu d'avance.
La vie.
Àddina, nee na àddina ci boppam mooy combat boo xam ni c'est évident que ni yow c'est perdu d'avance. Avant ngay dem, yow da ngay perdre combat bi, amul njëriñ. Xam nga foo jëm? Ci feebar, màggat, dee par force. Ak loo mën a doon, loo bare xam-xam, loo bare alal, loo bare pexe, loo bare pouvoir, feebar, màggat, dee, loolu rek ngay def, mënoo ci dara, tu peux rien faire.
Processus boobu daal du jaas.
Du jaas. Moo tax finalement li ngay def amul sens, parce que foofu nga jëm ci feebar, màggat, dee. Benn bis léeg-léeg damay gis nit, ma am ci moom ñeewante, ndax damay gis mu jëm ci màggat te day bañ loolu, ndax dafa bëgg a dund, dafa bëgg a dundaat, ndax am na ay moyens, mais day màgget par force.
Muy kër kër yi pour nekk, pour rester jeune, pour bañ a màggat, mais c'est impossible, day continuer quand même di vieillir et c'est dommage, day mujj arrêté.
Quoi qu'il puisse faire.
Ak lu mu mën a def. Bu ko defee da ngay gis, da ngay am ci moom ñeewante, ndax da ngay gis muy kër kër yi def tous les efforts pour bëgg a mucc ci loolu, ndeysaan, te mënu ci mucc. Dee mooy li nga xamante ni si ci la nit di amee vraie vie. Dund dëgg mi ngi nekk ci ginnaaw dee. Ci la nit doo xamee lan mooy existence, lan mooy dund, lan mooy àddina, lan mooy bakkan. Dee mooy li nga xamante ni si kenn du ci mucc. Nit ku nekk di nga mës a tëdd benn instant ci lal te dootoo juwaat ci lal bi. Ñun ñëpp, kenn ku ci nekk mi ngi ñëw tuur ci kanam, di nga tëdd ci benn lal, mu wóor na ni yow nga xam ni yow dootoo wàcc lal bi. Mbedd mi dootoo ca génn, gis li ci biti, jeex na. Sa dund jeex na, dafay arrêté, dootoo jóg mukk doxi say soxla, jeex na. Sa tëraay bi doo ci jóg. Bu ko defee nga yëg ni li nga def lépp, li nga am lépp mënul dara. Moo tax Yàlla wax: kallaa iza balagati taraqi wa xiila man raaqi wa zanna annahu firaqu. Bés bu nga xamante ni si ruux ga yéeg na, nee na ba ñu indi ko ba ci dënn bi muy xot-xoti. Xam nga nit lu yaakaar ni El Badou day dee ba pare soog a xam fi mu jëm. Déedéet, avant ngay dee, fi nga tëdd salaw dee ci ngay gisee sa kër ci aljanna wala sa kër feneen ca safaan.
Ah bon?
Fi nga tëdd nga koy gisee, nga koy xamee. Gis nga instant boobu nit ki tëdd ci dernier instant yi des ci dundam, et les derniers instants, moom il est convaincu ni xam na ni c'est fini, day dee. Yàlla ni woo leen ñi mu yaakaaroon, woo leen sëriñ bi mënoon a ñaan, woo leen docteur bi mënoon a faj, woo leen boroom xam-xam bi mënoon a nangam nangam, waaye moom xam na ni c'est fini. Instant boobu lay jàkkaarloog malaayika yi, mu gis leen jëxërëtën. Moo tax bis boo leen gisee jëxërëtën, xamal ni c'est fini.
Peut-être.
Ñu dikk ci ay melokaan, soit melokaan ba nekk lu positif wala mu nekk lu négatif, mën naa ñaaw, mën naa rafet, ça dépend ci nit ki fa mu nar a jëm. Bu dee fu naree jëm fu texee di la, dana gis jëmm yoo xam bu leen gisee, maanaam moom attanu leen, dafa waroon a dee automatiquement, parce que malaaka mbugal boo ko gisoon jaxaratan da ngay dee sur le coup, ndax attanoo gis melokaan boobu. Mais malheureusement instant boobu doo dee te tant que seconde yi la dese wala minute yi la dese jeexul. Bu ko defee ñooñu la gis ñu yor ay jéng, yor ay matériel de torture, di la yàkkamti la, di la wan ni la yow la ñuy xaar, gaawal wan la sa kër ca fa ca des. Bu dee ki nar a texe la, dafay gis malaaka yoo xam ne moo tax sama waajur dafa naan wax mu ne bu ngeen gisee kuy sukaraat, nee na bu ngeen gisee kuy sukaraat, nee na ngeen gis ko muy téen di xool ci kaw, am leen yaakaar te ngeen ñaanal ko. Nee na bu ngeen gisee muy dawale bët yi fu nekk, am leen yaakaar te ngeen ñaanal ko. Waaye nee na bu ngeen gisee muy dëpp kanam nga ci lal bi, nee na xam leen ni ñaanal leen ko te xam ni gis na lu mu ragal.
Tout à fait.
Moo tax instant boobu fa ngay gisee malaayika yooyu nag, bu dee ko nar a texe la, ci li ñuy dikkee ni la sëñ bi bul tiit, yor melokaan boo xam ne da nga leen di gis rek yow nga rassuré wu, sa xel day dal. Ñu la bul tiit dara, bu ragal dara, incha Allah wan la sa kër ci aljan, ni la xoolal kër gële nga gis ko, ñu la fee mooy fi nga jëm. Bu koy defee yow instant boobu li ngay yàkkamti mooy na nga dee yow, parce que da ngay yàkkamti dem foofu.
Tout à fait.
Dee rek nga yàkkamti, lu ñu fekk ay perte de temps la, li ñuy def yëpp perte de temps la, nañ la rey bu gaaw.
Dañuy léegi bu ñu robee.
Waaw.
Bu ñu robee.
Waaw, avant ñu egg ci rob.
Barzaq foofu mooy suñu biir bàmmeel.
Waaw, mais avant ñu egg foofu.
Waaw.
Dee gi laa lay wax ba pare.
Acca, waaw.
Ni nit ki tëddee noonu, dana la dikkal malaaka bi yoroon sa wërsëg, dikk ni la: El Badou, man kat.
Fëgg ay poosam.
Sa wërsëg yépp maa ko yoroon ci man la ko Yàlla dénkoon. Dugg dox naa ci jéeri ji, dugg naa ci biir géej gi, dugg naa ci biir xeer yi, waaye gisatuma benn pepp ndox boo xam ne sa wërsëg la boo war a naan, wala benn pepp ñam boo war a lekk. Jeexal nga fi tàkk. Dem.
Ñëw defal la compte.
Waaw.
Compte rendu xamal.
Di nga ko gis. Keneen ki dikk ni la: man de maa yoroon nokki yi nga waroon a nokki ci kaw suuf, yow de yaa ngi waroon a nokki nangami milliards yi nokk ci sa existence bi yëpp, waaye fi mu nekk nii de fukk ci des. Kooku nag day décompté ak yow. Boo nooyee mun la 9, nga nooy mun la 7, 8, 6, ngeen di décompté di dem. Xaw ma ba xam da ngay bloqué bañ a nooyee wala nooy def.
Ala ku leen foog nga nooy.
Wallaay ndeysaan. Bu demee ba dog des séparation bi mu jeex, fa lañ lay indilee benn ndox Nee nañ kawsara la wala salsabil. Malaaka dana la ko indil nga naan ko. Moo tax bu ñuy dindi sa ruux doo yëg douleur. Ndox boobu ñu lay jox nga naan ko, da ngay màndi parce que da ngay mar mar bu tar, mais ndox boobu bu ñu la ko joxee, boo ko naanee, non seulement dootoo mar, mais sa yaram dootul yëg débranchement wu ruux.
Mooy nekk Perfalgan xanaa.
Noonu la mel. Bu ko defee nag, mawti soog a ñëw indi appareil bi, branché la ko pour débrancher sa ruux. Mawti dañ ko jox appareil boo xam ne mooy débrancher ruux, loolu rek la. Looloo ko def malaakal mawti. Moo tax mu rey. Dañ ko jox arme bi ni ko yaay reyee tout simplement, wala dañ ko jox appareil bi ni ko yaay démonter ruux. Bu ñëwee nag, moom mooy dem monter ruux, appareil bi ci sa nopp yi ak sa bakkan ak ci sa bopp bi, absorbé, xëcc ruux gi nag, bu commencé détaché wu ca baaraam ya.
Ruux gi kon ci baaraam yi la ne.
Parce que ruux ci sa jëmm fépp la nekk, fépp fooy làmb di ko daj rek, ruux ma nga fa.
Ci Yàlla ji.
Ruux, sa ruux bu génnoon, dañuy gisaat beneen elbadu bu virtuel en quelque sorte, boo xam day mel ni leer gu taxaw, wala mu mel ni ndox mu taxaw, wala mu mel ni brouillard lay bu taxaw, wala mu mel ni wurus bu taxaw. En tout cas da ngay gis luy rajax-rajax, mais day yor jëmmu elbadu, nga xam ni kii elbadu la. Mais nag du am jëmmu joo mën a làmb daj ko, boo dugal doom ba doo ko daj. Loolu noonu la ruux mel, ni jëmmi nit ki mel noonu la ruuxam mel. Moo tax ruux gi fépp la nekk, bépp particule ci yaram bi, bépp atome ci yaram bi, bépp molécule ci yaram bi, dañ cee fas ruux gi, dañ ko ci noué. Moo tax buñ koy xëcc dañ koy arraché, dañ koy xëtt bu dee bi yëfal. Moo tax muy am douleur boobu. Moo tax yaram bi yépp muy yor douleur. Waaye bu dee nag ab jullit da dañ koy nocci. Léegi nag malaaka bu xëccee ruux gi nag, fii njëkk a lâché mooy ca catti baaraami tànk ya, foofu mooy njëkk a détaché wu. Nit ki di yëg foofu di sedd di ñëw, muy sedd di ñëw, muy ruux giy dem, muy yëg muy sedd di ñëw, di sedd di ñëw, ba mujj ki tànk yi ne la sax safata shaaq bi shaaq ila rabbika yawma izin mashaq. Yi boobu ca boromam rek jëm. Yàlla ne waaye nag wala saddaqa wala salla.
Mu ne
moom de julliwul, saraxewul, moom waa jooju. Bu fekkee ni ku mel noonu la, bu fekkee ni ku mel noonu la. Waaye bu fekkee ni kuy texe la, buñ ko xëccee ba foofu, ba ruux gi ñëw nag ba ci dënn bi, fa lay taxaw nag muy xot-xoti. Ci lañ koy soog a laajee laaj yi ñu koy laaj, mu xam ni moom jeex na, lii ci def nii yëgatu ci dara, day mel ni amatu ko, partie bi day mel ni nekkatul ci moom. Instant boobu boo jàppoon ci loolu di ko kaata di jàmba, da nga ciy jàmpaaka it du ko yëg, parce que ruux nekkatu fa. Ruux googu nag la ñuy xëcc muy rocceeku ci moom, ci moom ba génn, mu mel ni nit ku summeeku ci mbubbam, wàcc fa mbubb ma, dese jëmmam, dem yoonam.
Ci Yàlla ji.
Léegi fi mu taxaw noonu, fi mu génn noonu ruux gi, automatiquement moom day gis jëmmam mu tëdd, mais dootul mën a wax ñu dégg ko, ndax amatul jëmm juy wax, juy utiliser la parole, buy utiliser ay ondes sonores. Dootul mën a làmb daj, ndax amatul jëmm, kenn dootu ko mën a làmb daj ko. Foofu la ko malaaka yi di dindee rox gi nag, jëm ak moom barzaq. Moo tax bàmmeel amul.
Bàmmeel bi ñuy la lëmas juróom-ñaari perkaal suul ñu fa amut.
Sa mbubb rek a fa nekk, mais nag am nga connexion ak foofu. Fa ruux ga nekk dafa am connexion ak bàmmeelam, mais sa dafa dee, dafa mel ni nga summi mbubb wàcc ko fa rek dem sa yoon.
Barzaq bokkul ak bàmmeel.
Déedéet, bàmmeel existé wul. Bàmmeel bi dara yow nekkoo fa. Dañaa la si biir bàmmeel bi nga non bàmmeel, sa ruux bi nga xëccee asamaan la jëm automatiquement, barzaq la jëm, deful foofu dara. Da nga am connexion ak foofu rek. Mais nag sa jëmm jooju dafa mel ni mbubb moo soloon, moom la ñu summi nag, dugal ko ci ber dencukaay, suul ko, jullee ko, sang ko, defar ko, suul ko. Nga am sa ruux am connexion sa jëmm. Moo tax bu nit toogee këram ñaanal la ak bu nit toogee ci bàmmeel ñaanal la, mën na wuute tuuti. Fii la connexion bi di gën a gaawee.
Mooy bàmmeel bi.
Mooy ci bàmmeel bi.
Tout à fait.
Bu nit demee ba ci sa bàmmeel toog fa ñaanal la, fa la connexion bi di gën a gaawee.
C'est magnifique.
Bu ko defee ne ruux ga nag fa mu nekk ca barsàq, dafay flotter ci ay géej gi leer, mu mbaa mu nekk ay plaisir, wa ilaa ñu dugal ko ci ay lëndëm yoo xam ne souffrance.
Ci Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amin, incha Allah.
Yàlla ñu ci Yàlla musal. Alaaji, tey dafa mel ni sa ndëgg sërëx bi da nga ko ñimee, mais nag ndëgg sërëx bi génnul émission bi te di nga ci xam dara. Mais Haj, la peur de la mort, est-ce que du sax la source des religions? Est-ce que li tax ñuy jaamu Yàlla ci religion yëpp, est-ce que du ragal gi ñu ragal dee moo tax ñuy jaamu Yàlla? Gaa yi jaamu Yàlla, ragal dee moo tax ñuy jaamu Yàlla wala dañu gëm Yàlla? Ah, sew-sew bu ndaw ngi foofu. Ragal dee tax ngay jaamu Yàlla Wala gëm Yàlla li la Yàlla sant moo tax ngay jaamu Yàlla?
Ragal dee bu doon tax nit di jaamu Yàlla, est-ce que kon nit dana ragal àddina ba xaru?
C'est magnifique, Hadj, wallaahi.
Nit a ngi ragal àddina bi mu nekk di dund.
Wallaahi.
Ba tax mu xaru.
Ba tax mu xaru.
Mi ngi dépendre ci li mu gëm.
Waaw, kii xaru moom dafa ñeme dee moom, Hadj.
Ah, dafa ñeme dee wala dafa ñàkk pexe, dafa yaakaar ni ginnaaw dee dara nekku fa. Donc mi ngi dépendre ci li mu gëm.
Yaa ngi may delloo ci première question bi.
Voilà.
Waaw.
Dafa jàpp ni ginnaaw dee dara nekku fa. Moo tax moom mu préféré dund gu muy gis ni am na ci souffrance. Mu préféré dee pour moom bu deewee jeex na.
Dee Noppalu.
Du y a rien. Moom loolu la jàpp, loolu la gëm. Am na ku ragal dee parce que jëmmi dee ci boppam moo ko ragal rek, moom la ragal nii, jëmmi dee, jëmmi dee. Waaye am na ku ragal dee parce que la ca ginnaaw dee lay xalaat. Kon du dee am ci boppam la ragal, mais la ca ginnaaw dee moom la ragal. Koo gis boo ni woon mën nañ laa may suba nga dee dem àjjana, daan noonu bàyyi ma fi ma gudd fan rek. Kooko mën a proposé bu Yàlla di ko ni la léegi mën naa la boo daakar ñu rey la tey nga dem àjjana direct. Daan la ah waaw, bàyyi ma fi ba ci kanam rek.
Waaye kooku dafa ragal, kooku dafa ragal dee wala dafa.
Dafa wóoluwul. Est-ce que wóolu nañ dëgg-dëgg, am nañ gëm nañ ak yaqin yomal xiyam? Est-ce que gëm nañ ko ak yaqin? Gis nga Elbadou, bu la Yàlla corfati woon wan la aljanna wala mu wan la jahanama, boo dellu see dañ naan ab dof nga. Nga gis ko ndax lépp loo amoon di nga ko sànni, di nga ko joxe, di nga ko maye, di jaamu Yàlla 24 heures sur 24, parce que doo bëgg jël benn pepp risque bu ndaw buy tax nga ñàkk la nga gis. Aljana bi ñu la wan, doo jël lépp loo xam ne risque la buy tax doo fa dem, dootoo ko def. Moo tax lépp loo amoon di nga ko joxe, dem di dund ci mbalit mi, féetewoo jaamu Yàlla guddeeg bëccëg. Bu ko defee dañ naan kii wéru, parce que dootoo jël risque luy tax nga ñàkk leelu ñu la wan.
Wallaay ndeysaan.
Bu doon safaan ba itam noonu lay demee, dootoo jël risque luy tax nga dem dugg fee. Moo tax dee nit ñi dañuy jaamu Yàlla par plusieurs raisons. Ku ci nekk ak sa tolluwaay. Am na kuy jaamu Yàlla ngir mucc safara, am na kuy jaamu Yàlla ngir dem aljanna. Am na kuy jaamu Yàlla parce que bon, xamul li ci ginnaaw, mais c'est pas du ma jël ay risques, en tout cas naa jaamu Yàlla rek, si jamais qu'il se passe quelque chose, ma bokk ci ñuy dem aljana.
C'est super.
Non, am na kuy jaamu Yàlla nag parce que moom dafa def Yàlla nawle. Dafa jàpp ni maak Yàlla fi ñu seq, li ma defal jomb naa di def lii, jomb naa di mel nii, ndax Yàlla li ma defal. Kooku moom day mel ni kooku mooy jaam bi Yàlla gën a bëgg. Dafay rusanteeg Yàlla, dafa def ci digganteem ak Yàlla ay nawle.
C'est magnifique.
Jombale boppam ndax Yàlla ma ngi may gis. Ruus naa di def lii ndax Yàlla ak may xool. Ce n'est pas dafa ragal Yàlla comme ni ngay ragale ab monstre wala gaynde, mais da koo ragal ragalu respect ak cofeel. Ragal Yàlla bokkul ragalu monstre. Man damaa ragal Yàlla parce que damay ragal mu dugal ma safara. Yii, Yàlla dalay rey, camion mën naa jaar sa kaw, man ngaa dee dem safara.
Kooku
Kooku dafa ragal Yàlla comme monstre. Mais am na koo xam dafa ragal Yàlla ci ruus ne mukk ëllëg Yàlla ni ko ah, yow de bett nga ma, maanaam loolu àdduna soosu loolu mënu ko supporter, yow de décevoir nga ma. Am na koo xam loolu la ragal, loolu la ragale Yàlla, dafa ragal Yàlla ci kersa, ci rus, ndax maag Yàlla xam na moom fi mu jaar ak moom ak li mu séq ak moom, jomb na Yàlla di ko xool bët, mu koy xool bët muy def safaan.
C'est super.
Kooku bokkul.
Dëgg la.
Baaraka.
Nangu naa, Haj. C'est même cette peur de la mort, ragal gi ñu ragal dee. Cette peur de la mort peut nous retenir à la vie, mais peut nous tuer. Ragal gi ñu ragal dee mën na tax ñu mucc, ndax fu ñu ne fee ay lacrymogène ñoo fay dal, ñoo ngi fay fetal, balle perdue ma ngi fay dal foofu, boo fa demul mën ngaa mucc. Kooku ragal na dee, mais tax na koo mucc. Mais tamit ragal dee dina tax ñu dee. Ki nga xam ne dafa opéré, ñu war ko, ki nga xam ne dafa feebar, ñu war ko opéré, ñu ne ko boo opéré, buñ la opéré nga wér, mu ragal opéré ba faf di ragal dee ba faf dee ca. Mu mel ne ragal dina tax a mucc, waaye dina tax a dee. Noo gisee sew-sew boobu entre li nga ragal mucc ca ak li nga ragal dee ca?
Scientifique dañuy wax ni sentiment bi gën a am importance ci nit, sentiment yi nit am yëpp, nee nañ bi ci gën a riche, c'est la peur, mooy ragal. Ragal bu amul woon àddina tukki. Ragal bu amul woon doo moytu dara, doo xalaat dara, da ngay jël toutes sortes de risques, da ngay def n'importe quoi. Ragal moo ñuy sauver. Ragal daf ñuy musal ci lu bare parfois. Ragal, ah, mbedd mi wóorul te ma fay bañ a jaar, nga teggi. Ah, nag wi te maa teggi na la. Ah, maanaam ragal yooyu mooy tax nga mucc ci yu bare. Moo tax dañuy bari na nit, doomu aadama bu mucc ci lu bare, c'est la peur. Moo tax dañu jàpp ni la peur vraiment mooy sentiment bi nga xam ni on a besoin de la peur, dañoo soxla di ragal. Doomu aadama, nit dafa war a ragal. Nit bu ragalul wérul.
Nit ku wéradi rek mooy ragal. Ce qui est important, c'est de surmonter sa peur. Malgré ce tiit, malgré sa ragal, ngay avancer quand même. Da ngay dox ci àll lëndëm, yow kese, sa fit dalul, mais da ngay dem. Loolu mooy jàmbaarte. Jàmbaarte nekkul nga affronter lu lay rey ouvertement. Jàmbaarte mi ngi nekk ngay def li nga xam ni devoir la, nga def ko, donte ne tu as peur quand même, ngay progresser, ngay avancer.
Exact.
Donc loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci ragal. Ragal nag mën na la jëmee comme mën na la musal, comme mën na la rey.
Tout à fait.
Parce que léeg-léeg li koy daw.
Xaaj question bi nag moo ñuy dugal ci suñu thème bi. Génnuñu ci woon, mais ñoo ngi woon ci Idriss la dernière fois bi ñuy quitté. Idriss, li ko tax a dee ci kaw asamaan mooy ñii nee nañ dafa ragal dee ba tax muy daw dee, far dajeek dee ci kaw asamaan. Loolu daw dee moo ko tax a dee ci kaw asamaan, wala dafa demoon pour un voyage quelconque? Qu'est-ce qui s'est passé ba Idriss dee ci kaw asamaan?
Waa El Badou, loolu bari na ci loo xam ne njuumte la. Idriss ragalul dee. Idriss deewul ci asamaan. Fii la dee, malaaka yi yëkkati ko yóbbu ko. Dañ ko rey fii ba pare, yëkkati ko yóbbu ko.
Leer na.
Yëkkati ko, wa rafaxnaahu makaanan aliyyan, yëkkati ko Yàlla yóbbu ko barzaq. Oo ko demandé, moom moo demandé nañ ko rey, moom Idriss. Idriss yonent la. Idriss ku xam Yàlla la te ku bëgg Yàlla la. Idriss mënul ragal dee, ab yonent la.
Tout à fait.
Kan moo yonent Yàlla Idriss? Xam nga wax naa la keroog ni la sëtu Aadama la. Siisa moo jur Anos. Anos jur Xaynaan, Xaynaan jur Maxlaayil, Maxlaayil jur Bard, Bard jur Idriss. Gis nga ko? Idriss jur Mut Saxlax, Mut Saxlax jur Laamik, Laamik jur Noox. Idriss mi ngi ci diggante Siisa ak Noox. Dund na 777 ans, moom yonent Yàlla Idriss. Moo njëkk a créé écriture, moom la tubaab yi di wax Enoch. Boo déggee yoon le livre d'Enoch, mooy téere boobu nga xam ne bind na ko ci xam-xam yu bare nekk ci. Donc moo njëkk a créé ay araf, ay symbole ñu koy mu nekk ay son, ay symbole yu représenté ay son. Xam nga son, symbole yi bind A B C wala ba si numéro, ay symbole la rek, mais day représenté benn son: ba, ch, ta, ra, fa. Donc benn araf, benn symbole boo defar la mu représenté benn son. Donc Idriss moo njëkk a créé ay symboles yu représenté ay son ci benn langue boo xam ne langue boobu dafa disparaître tey. Moom la ñuy wax la langue d'Enoch, moom la ñeen di wax mooy la langue des anges, maanaam malaaka yi làkk woowu lañ daan làkk ci seen waxin. Da ñenn ñi dañuy aadama làkk bi Idriss daan wax, langue boobu la ñuy wax, c'est un langue sémitique ougarit. D'après ñaari occultistes yooyu muy John Dee ak Edward Kelley, ñoom ñoo traduire le livre d'Enoch. Ñoom ñoo wax ni langue bi Enoch doon wax sémitique la, moom mooy langue bi nga xam ne moom la Adam doon langue. Mais Idriss, ce qui est sûr, moo njëkk a ñaw yére, moo njëkk a bind, moo njëkk a, n'est-ce pas, defar yu baree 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 bare. Ci dafa mënoon liggéey trop, da daan liggéey lu bare, da daan ñaw, nekkoon sàbbalkatu Yàlla 24 heures sur 24, day sàbbal Yàlla moom Idriss. Ba benn bis malaaka yi yéemu ci moom, dikk ni: "Waaw, Idriss daal ñun jaaxal nañu, moom fekk fekk guddeeg bëccëg subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar rek, du noppali mukk." Yàlla ni leen: "Dem leen ngeen laaj ko lu mu bëgg." Comme noonu la ci mel, wala laaj leen ko lu mu soxla. Malaaka yi dikk ni: "Idriss, ñun de dañoo jaaxle woon, gis la yow ngay tudd Yàlla guddeeg bëccëg di sàbbal Yàlla, ñu dikk di la laaj lan nga soxla ba tax yow ngay sàbbal Yàlla sàggal gu dul jeex. Boo ñu ko waxee ñu ñaan ko sunu sa borom mu may la ko." Idriss ni leen: "Ndax bu ma leen waxee li ma bëgg da ngeen ma koy defal?" Ñu ne ko: "Waaw waaw, buñ ci Yàlla joxee ndigal ñu defal la ko." Idriss ni: "Damaa bëgg ngeen rey ma, dekkal ma." Idriss moo souhaité la mort ci boppam. Malaaka yi rey Idriss, dekkal ko. Idriss découvrir dee ni mu mel ko, daal ni: "Ah, léegi nag damaa bëgg ngeen rey ma, yóbbu ma barzaq." Ndekete boobu Idriss mi ngi leen di tendre benn piège. Ñu rey Idriss ci waxin rek, yóbbu ko barzaq. Idriss ni visiter barzaq ni muy demee, yomal xiyaam, fi ñuy àttee nit ñi, balance yi, téere yi, lépp fi ñu koy teg. Mu xool ko ba pare ni: "Léegi dama bëgg a dugg aljana, safara, visiter ko." Yàlla ni: "Dugal leen ko, du lakk." Ñu ne Malik: "Ubbil ko buntu safara yi." Malik ubbil ko buntu safara. Idriss dugg biir jahanama, gis rab ya fa nekk, monstre yi, xur yi, safara si, pax yu lëndëm yi. Yàggu fa tuuti mu génnaat ni: "Aw, Dee këruk alkaandi dëgg la. Daal ni léegi dama bëgg a visiter aljanna. Malaaka yi ànd ak moom dikk ni Ridwaan ubbil ko bunti aljana yi. Ridwaan ubbil ko, Idriss dugg biir aljana. Ah, Idriss El Badou bi mu nee cëg dugg biir aljanna, mi ngi def tànku neen dugg biir aljana, dëgg ay ndëggoom ci suufu aljana. Dafa dox ñaari jéego, ñetti jéego, ni nemm taxaw benn place, yëngatootul. Malaaka yi di ko séen, mais xamuñu lan moo tax Idriss taxaw mel ni ku ñemewul a dem. Ndekete booba million de pepp suuf yi nga xam ne ñoo nekk ci suufu tànku Idriss, benn bu ci nekk pepp suuf yi aljana, benn bu ci nekk dafa nekk benn bànneex boo xam ne mi ngi dugg ci biir tànk yi, jaar ci yokku yi ak ci sidit yi, di yéeg jëm si ci xol bi. Idriss buggul teggi tànkam di dagg loolu, moo tax mu taxaw.
Plaisir bi.
Plaisir boobu maanaam nekkul benn plaisir. Ay millions de pepp suuf ñoo nekk ci sa suufu tànk bi nga ko dëggee. Benn pepp suuf bu ci nekk bànneexu boppam la boo xam ne yow di nga yëg yëpp. Est-ce que dégg nga li ma lay wax?
Comprendre naa bu baax li nga wax.
Ba yooyu yëpp di yéeg jëgandoo moom ci xol Idriss taxaw ni nem. Waaye ndekete Idriss, ndekete en même temps ni ko ngelaw li di uppee muy dal ci yaram bi, particules yooyu nga xam ne mooy les neutrinos. Bu dee fii ci ñun ci àddina, dafa am ay particules yu ñuy wax les neutrinos, dafay traverser sa yaram constamment, tout le temps am na ay particules yu dal sa yaram di ko jàll. Nit lu kii la, maanaam du lu dëll, nit lu xottee la loo xam ne dañ koy traverser. Les neutrinos daf lay traverser. Foofu nag neutrinos yi koy traverser ay plaisir la yoo xam ne ñu ngi traverser yaram bi, di dal ci yaram bi, di jàll. Idriss taxaw benn place, waaye ndekete en même temps parfum yi xëy Idriss ay milliards de parfum la yoo xam ne benn bu ci nekk neexaay ba munoo xam ne mu mel. Idriss sentir lu mat ay centaines de millions de xeeti parfum yu bokkul, te yépp daf koy mën a identifier, mën a xam ni bii lii la, bii lii la, bii lii la. Ndekete waaye en même temps Idriss, ngelaw li ni muy uppee garab yi, son bi muy génnee, nit ak ginne musul dégg musique bu neexee noonu. Idriss dégg musique boo xam ni ni mu neexee ndax ngelaw li ni muy uppee xobi garab yi. Idriss taxaw benn place di tekk, waaye mi ngi xool de loin ay milliards de kilomètres, mi ngi gis benn verdure bu verte, àll bu rafet rafet rafet, garab yi meññ verte ba sombre, garab yi naat meññ xeet fruits yoo xam ne moom musu ko xam. Nit xamu ko, jinne xamu ko, ak yeneen fruits. Mi ngi gis ay ndox yi traversé, ay fleuve bi ñuy wax Salsabil, benn dexu lem yi romb, dexu sàngara yi romb, dexu meew yi romb. Mi ngi gis ay ndox yu tëb ci kaw di wàcc mel ay chute d'eau. Waaye mi ngi gis ay picc yu naaw, picc yi ñu ngi mel lu def ay chorégraphe yu rafet ci kaw asamaan si. Mi ngi xool à l'horizon, mais mi ngi mel ni jaww ji dafa mel ni wurus. Idriss nekk ci benn beauté boo xam ni c'est époustouflant, maanaam nit mënul comprendre lii.
Beauté insolente.
Insolent. Idriss dox di dox ba mu yàgg, mu gis benn buntu kër. Mu ne: "Ah, xaaral ma dugg ci kër gi vérifier." Naka la Idriss ñëw dugg ci biir kër googu, dafa mel ni ci moom jardin bii mu jógee dafa mel ni ci moom ak mbooy, ndax jardin bi mu fekk ci biir kuuru kër googu, mi ngi gis ay picc yu rafet ñi ngi naaw, gis fi ay xeetu raisin ak ay fraise yoo xam ni beauté bi ñu am nit mënu la ko expliquer. Picc yu rafet yi fay naaw, nit mënul gis lu mel noonu wala jinne gis ko. Mi ngi gis ay escalier en or. Mu jekki-jekki dox jëm ci escalier yi ni: "Xaaral ma dugg ci porte yi xool." Bi mu ñëwee yéeg escalier yi, porte yi glissé. Mu dugg ci biir, fekk benn lal. Lal bi largeur bi 30 mètres la, guddee bi 70 mètres la. Ci kaw lal bi ñu ngi ci def ay plat yu def ay fruits ak ay boissons. Idriss làmb ci loxoom lal bi, lal bi nooy neex lool. Mu ne: "Xaaral ma yéeg ci essayé ko." Naka la yéeg ci kaw lal bi rek, lal bi jóg ak moom, di jóg di jóg ba jóg 70 mètres, daal di taxaw. Idriss fëgg ay tànkam ba mu jekk, mu aj ndànk, commencé di consommer li ne ca plat ya, di naan ci ñam yu neex yi fa nekk. Malaaka yi taxaw ci bunt bi lu yàgg xaar ko, dégguñu ko. Ñu ne ko: "Idriss!" Mu ne: "Naam." Ñu ne ko: "Waaw, génnal, yàgg nga," ndax dafa yàgg lool. Idriss ne leen: "Man du ma génn de." Ñu ne ko: "Looy wax nii?" Mu leen: "Man fasuma yéenee génnati." Ñoom malaaka yi ñu jaaxle. Idriss ni leen: "Te du Yàlla moo ni woon bakkan bu mos dund dana mos dee?" Ñu ne ko: "Waaw waaw." Mu ne: "Man dee naa de." Ñu ne ko: "Ah, waaw waaw." Mu ne: "Yàlla de moo ne yéen ñëpp di ngeen traverse, di ngeen dikk yowmal xiyaam. Man di ñëw naa yowmal xiyaam." Ñu ne ko: "Waaw waaw." Mu ne: "Yàlla moo ne yéen ñëpp di ngeen tiim safara. Man de dugg naa sax biir safara visité ko." Ñu ne ko: "Waaw waaw." Mu ne: "Yàlla moo ne woon bakkan bu ku dugg aljana dootoo fa génnati. Man dugg naa aljana, man Idriss dootuma génn." Malaaka yi ni: "Ah." Dem ni Yàlla: Ñun de Idriss daal dañoo dem ba foofu mu dugg, ñu ne ko génnal, mu lànk ni moom dootul génnati, ndax moom moo yaa ni woon bakkan bu dugg aljana dootu fa génn, te moom dugg na fa dootul génn. Loolu la ñu wax de. Yàlla neen ko ah kon wax na dëgg, kon bàyyi leen ko. Ñu bàyyi fa Idriss, looloo ko fa tax a nekk. Mais dund aljana, El Badou, doomu aadama nit mënu ko imaginer. Gis nga foofu univers boobu.
Xaaj nañ ci ñëw, xaaj nañ ci ñëw, mais dafa am loo xam ne mënuñu ko sote. Xam nga xaaj dawul dee kon dajeeg dee ca kaw asamaan, comme on l'a raconté, mais dafa def ay pexem ba dugg ci àjjana, ba dugg àjjana. Haj, ceci démontre de manière formelle que l'on meurt tous le moment venu, c'est-à-dire bu jotee, bu dee jotee, kenn mënu cee mucc. Nit kañ lay dee, nit fu muy deewee, nit la koy rey, nit fa ñu koy rob, dafa mel ni loolu Yàlla dugali ci kenn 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 moo ko teel boppam, mbiru boppam. Le prophète Idriss def na ay pexe ba dugg àjjana. Léegi moom àjjana ban temps la fa def ak dundu àjjana, alaaj, nu mu mel? Est-ce que dundu àjjana ndax neex na? Parce que loo na mu lekk koo na mu gis ko, loo bëgg mu ñëw. Mais haj, est-ce que dund boobu neex na? Bokkul ak nga namm cere basse salte bi ñuy togg tamxarit. Xam nga cere boobu bokkul ak cere yi ñuy togg yeneen bés. Ce goût du cere de tamxarit est unique. Loolu boo ko lekkee rek nga xam ne lii cere baase ne, parce que bariwul loo ko lekk. Est-ce que dund àjjana boobu, loo bëgg namm, loo am, loo bëgg rek mu ñëw ci yow, est-ce que loolu neex na?
Xam nga dafa am ay sens yoo xam ni ak ay sentiments yoo xam ni fii la am ci àddina. Boo demee aljana, Yàlla daf koy supprimer ci yow. Waaye environnement wu aljana ci boppam moo nekkul lu nit di toqi wala muy soof wala ngay tàyyi wala muy am benn routine, amul. Environnement wu aljana ci boppam, dëkkuwaay aljana moo nekkul dëkk boo xam ni li ngay dund chaque seconde dafay changer la. Nekkul ni dafay da ngay li nga dundoon démb moom ngay dundaat tey, du loolu. Aljana loolu nekku fa. Waxuma démb, waaye li nga dund minute bi passé du bokk ak minute bi di ñëw. Temps bi ni jaww ji mel, ni environnement bi mel, ni plaisir yi di dikkee, ni mu nekkee, nekkul ni bu ni mu mel ci minute bi passé noonu lay mel ci minute bi di dikkaat. Nekkul loolu. Foofu dafay changer constamment. Aljana nii lay def, day yéeg sans arrêt. Aljana beneen univers la, bokkut ak univers bi ñu nekk, nekkul ci biir univers bi, nekkul ci biir alam bi. Aljana beneen univers la. Aljana particule ya fay nekk ak ñun bokkul. Aljana amul déchet, amul mbalit, amul luy des, amul ñaq, amul ñandaxit luy salte, amul nit lekk ñam am lu muy génnee luy rees. Foofu nature bi, la physique beneen forme la am bu bokkut ak bi nga xam. La physique quantique beneen nature la bu bokkut ak nature bi nga ko comprendre. Peut-être foofu les atomes bokkut ak ñun suñuy atome ni muy comporté woo. Beneen nature la, atome la yoo xam ne plaisir la. Bëccëgu aljanna du jant, du bëccëgu jant, guddeem du lëndëm, guddeem du lëndëm. Ay changement la rek yuy jël ay yeneen moment dikk. Xam nga dafa am benn baat boo xam ne moo ma gën a neex ci li Yàlla di wax ci aljanna. Benn baat rek: wa iza raayta chamma raayta naximan wa mulkan kabiran. Chettt.
Mu ne?
Mu ne wa iza raayta chamma, mu ne bu fekkee ni moom waa ji xool na de loin, boo nekkee biir aljanna, dana raayta, mu gis nahiman, vrai splendeur moom ngay gis. Maanaam boo xoolee à l'horizon ci biir aljanna, da ngay gis benn jaww joo xam ni bànneex yi ci nekk ak temps bi ni muy mel ak moment yi ak sentiment sa xol bi féex ak plaisir yi nga ci yëg, mu nit mun na ko expliquer, maanaam mënoo ko melal. Nee na da nga fay gis une beauté époustouflante, moom ngay gis une beauté extraordinaire. Waaye mu ne wa mulkan kabiran, ak nguur, royauté. Maanaam aljana bu doon am nekkul elbab, da ngay am kër ak nguur ngay yor. Yàlla loolu la wax, mu ne wa mulkan kabiran, ak royauté bu mag, nguur goo xam ni nit mënu ko mesurer. Nga xam ni yow tu es un roi bu dëkk ci benn univers. Bul defee ne albadu kër aljanna ak kër la Bu ñu miiree bâtiment bi mu yem fee, mbedd mi jaar fee, yéen waa quartier Déedéet, yow ab galaxie ngay dëkk.
am ay immeuble ak ascenseur.
Maanaam kër planète la. Sa kër yi, benn kër bu ci nekk benn planète bu spécial la. Kaay ma wax la benn affaire ci aljana.
Si saa àjjana nu mu toll?
Waaw kay, boo xëyee pendant 40 milliards d'années ngay wër sa biir aljana, sa kër yi ci biir aljana, am na suñu seen aljana di toll noonu. Bis bu nekk fa ngay añi du bokk ak fa ngay reere. Di nga ko def pendant 40 milliards d'années te doo ko jeexal. Te fépp foo ci dem bokkut ak dara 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 fa nga jóge woon. Nature bi du bokk, environnement bi du bokk, construction yi du bokk, décor bi du bokk, xeetu uril ay ni ya nga fay fekk du ñu niroo. Mi ngi mel ni ñële ay chinois lañ, ñi ne ay négresse lañ, ñële ay indien lañ, ñële ay tubaab lañ, Ñi ay rwandaise lañ, tout ce que vous voulez.
ñi ay rwandaise.
Maanaam bokkuñu nature yi, uril ay nii bokkuñu nature, bokkuñu melo. Nekkul ñoom ñëpp benn façon race bi la. Nit ñu weex lañu wala nit ñu xonq lañu. Non, non, dafa am façon ay race yu bokkul.
Ñi ay jongamay wolof lañ.
Baaracha Allah, noo ko bëggee rek. Ay xeet yu bokkul lañ, ay nature, ay bind lañ yoo xam ne bokkuñu. Ba pare fa ñu dëkk, groupe bu ci nekk, sa kër gu ci nekk, maanaam yow da nga yor benn galaxie. Xam nga tey ñun univers bi ñu dëkk, te Yàlla nee na aljana moo ëpp univers bi. Aljana nee na moo ëpp univers bi. Nee na te ñun univers bi ñu dëkk, plus de 500 milliards de galaxies mi ngi fi. 500 milliards. Xam nga nit ñi boo jëlee ña ñu njëkk ci aadama ak ñi fi nekk tey, ñi mës a dund ñëpp ba àddunay tukki, boo leen jëloon matuñu 15 milliards de personnes. 15 milliards de personnes matuñu ko. Alors que y a plus de 500 milliards de galaxies. Maanaam tey jii nit ñëpp boo jëloon kenn ku nekk nga jox ko cinq galaxies du jeex. Te léegi benn galaxie xam nga nu mu toll? Ñun galaxie bi ñu nekk, y a plus de 200 milliards d'étoiles. 200 milliards d'étoiles, 200 milliards jant. Jant bu ci nekk am benn planète wala ñaar wala 10 wala juróom yu koy tawaaf, maanaam ay suuf. Jant bu ci nekk, maanaam biddéew bu ci nekk ci 200 milliards d'étoiles yi, am na benn bu ci nekk am na benn suuf wala boog juróomi suuf yu koy tawaaf.
Ah, kon galaxie yi kenn mënu leen wàññi.
Suuf bu ci nekk benn àddina la, benn planète la. Sa kër la. Suuf bu ci nekk sa kër la. Imagineel nga dëkk ci galaxie bi, yow sa kër la lépp, galaxie bi yëpp yaa ko moom. Mu am plus de 200 milliards biddéew. Biddéew bu ci nekk am cinq planètes yu koy wër. Planète bu ci nekk ab àddina la boo xam ni continent la boo xamante ni si am na ay construction yu fa nekk, beneen façon décor bu fa nekk, beneen xeetu oril ay ni bu fa nekk. Yow da ngay voyager, da ngay yor benn avion boo xam da ngay jóge ci planète Mars dem planète Terre, jóge fa dem planète ci n'est-ce pas Centauri, dem jóge foofu dem dans la constellation d'Orion, dans la constellation d'Hercule, dans la nébuleuse de nangam nangam. Maanaam noonu ngay voyager ci sa biir kër. Moo tax boo gisee ñu naan da ngay nekk aljana, da ngay yor benn warwaay yoo xam da ngay bismillah mu naaw yóbbu la ci sa beneen kër. Naaw googu nekkul dafay naaw ci kaw même planète boobu, mais daf la yóbbu ci beneen système solaire, daf la yóbbu ci beneen galaxie.
Ci àjjana kenn xamul lu mu doon, alaaji.
Moo tax Yàlla ni wa mulkan kabiran, ak royauté bu gigantesque. Nguur lay doon goo xam ni c'est à l'infini. Léegi yow mën nga fa nekk milliards yi milliards yi at. Chaque jour da ngay dem ci sa beneen kër boo xam ne mosoo faa dem. Boo demee la nga fay fekk lu bees tàqale loo xam ne mosoo koo gis, musul am, mosoo koo dund, musul existe.
Ci
Ay découverte la, chaque seconde ay découverte la. Aljana boo fa nekkee elbadu, mën nga ñëw ci benn garab, taxaw di xool garab gi, plaisir yi ngay yëg, parce que da ngay nekk en contact ak lépp. Xam nga nit bu demee aljana dafay am une capacité cérébrale de 100%. Xam nga ñun fi nekk nii, fi ñuy dund ci àddina, yëguñu dara, dégguñu dara, gisuñu dara, sentiruñu dara, parce que dañoo réduire, dañoo wàññi suñuy capacité, dañ ko wàññi wàññi ba mu limité wu. Mooy nit am na plus de 100 milliards de neurones wala 500 milliards de neurones yi nekk ci cerveau bi, nga xam ne moo tax ngay sentir, di yëg, di xeeñtu, di làmb, di daj, di ñam, et cetera. Loolu yëpp yëpp dañ ko plombé, dañ ko verrouillé, dañ ko tëj, bàyyi ci une capacité de 14%. Cap 14% kese moo ci dox, maanaam 100 neurones yu nekk 14 moo ciy dox, 96 yëpp dafa inerte. Imagine nag, te pourtant 14% yooyu di dox moo tax ngay mën a gis li ngay gis, xàmmee couleur, xàmmee goût, mën a dégg ay son, xàmmee lu vibré ak lu teeng.
D'accord, bu yokkee ñu ne ay surdi ak borom xam-xam ak xut bu zamaan ak ñoom seen.
Yooyu Yooyu sax ay variation yu tuuti la yu tekkiwul dara. Mën na tax nit ki dem ba ci beneen àll. Wàllu Yàlla mën na dem ba ay instant Yàlla ubbil ko paramètres yooyu ci moom. Moo tax ngay dégg ñu la wàllu bi booy dugg Tiwaawan day dégg say tànk, wala melentaan bi dox fële day dégg ay tànkam, wala boo ñëwee, et cetera et cetera, parce que dafay dem ba benn toll foo xam ne ci jaamu Yàlla, Yàlla daf koy tujjil ay paramètres yu ndaw ci wàllu boppam. Nit lu extraordinaire la, mais Yàlla daf ko verrouillé. Gis nga le dauphin, mu jën boobu ñuy wax le dauphin, moom mooy une capacité cérébrale de 19%, moom moo ëppale nit.
Tout à fait.
Gis nga 19 % yooyu. Moo tax moom bët bi scanner la, maanaam bët bi buy xool nii, bu lay xool sa biir yax yi, sa biir deret ji lay gis. Du gis nii ci biti, da koy gis.
Tout à fait.
Boo loo sentiment boo am, da koy gis, da koy xam.
Tout à
Sa cœur bi bu paniqué, bu ne tëf tëf, da koy gis. Le dauphin.
Tout à fait.
Mais ñi si des ñëpp, nit moo leen ëppale. Yeneen rab yi ci des yëpp, 12 %, 13 %, 10 %, 11 %.
Magnifique Haj.